Maam xaju balcon mooy Ndafa, Ndafa mooy xaju balcon. Xaju balcon mooy Ndafa, Ndafa mooy xaju balcon. Maam Ndafa ni mu bañee woon président Ousmane Sonko wuutu ko, noonu la xaju balcon bañee Abass Fall wuutu ko. Jaral na ko dee, jaral na ko dee. Loolu lépp ak jubadéem la. Maam fi mu toll nii dégg naa sëñ bi, maam jaral na ko lu ne, maanaam na ko ku nekk wuutu, na ko ku nekk wuutu, waaye bu ko Abass Fall wuutu, ndax démbam ak Abass Fall moo rafetut. Démbam ak Abass Fall moo rafetut. Démbam ak Abass Fall moo rafetut. Ndax ku ne xam na ne xaju balcon, ginnaaw bi ko Seydina Ousmane Sonko defee maire Dakar, fal ko ko, te loolu lay bañ a dégg, te par la force dana ko dégg, ndax loolu mooy li am. Ndax Khalifa Sall Soham Wardini moo doonu candidat am, mu ñëw jooy raam ci kaw kanamu président Ousmane Sonko ba wóom yi xoosu, ne ko Khalifa Sall day bañ ma doonu candidat. Président Ousmane Sonko nag, président Ousmane Sonko daa di ko yërëm ngir raam googi, jàppale ko ci candidat bi, taxaw bañ def ko candidat. Ñu bëri ànduñ ci woon, kalaasu bay naa géey gi ànduñ ci woon, waaye ñu proposé ñu ko, ñu daaji nangu ngir Seydina Ousmane Sonko. Ndax booba ñoom bay naa géey ñi dëkk ak moom xam nañ ne kii ab workat la, waaye sama classe gi ñu ci bëri xamuñu woon ab workat la. Man moom Bart tima dichi, tima dichi moom vraiment dama bett, man xaw ma ne woon workat la, mais booba fekk na bay naa xam ne kii ab workat la. Dégg nga, ñu def ko meeru Dakar. Ndafa gëmloo ko ne Sonko du bokk, ku bokk Pastef du bokk. Te or que la ko Ndafa di wax dara du ci dëgg, ndax Ndafa daa def plan, Yàlla defi plan, te yaa plan Yàllaay dox. Ci naqaral gi nga xamante si niin mi ngi ko woon di ko def président Ousmane Sonko, taxoon mu jël Abass Fall mii toroxal ko bëccëgu ndara kàmm. Ñun ñii ñëpp ku ci nekk ba muy teggi fii Abass Fall bëccëgu ndara kàmm, ku di patriote laa la wax original, bis booba mbir mi naqari na la, ndax booba leer na la lim ci def jubluwu ci naqaral Abass Fall, waaye lim ci jublu woon mooy naqaral président Ousmane Sonko. Loolu képp la ci jublu woon. Abass nekk premier adjoint au maire, mu jële ko fa ngir xeex président Ousmane Sonko. Yëf yi di ñëw ba këpp ci kawam, mu wor président Ousmane Sonko wor yu metti, di nit ku bon koo xamante si ni tekkiwul dara. Booy xool ab workat ba jàpp ko mën ngaa tourner. Mooy dama ne kii Macky Sall sax ko gën. Bart damaa jàpp ne Macky Sall ko gën 115,000, parce que man damaa gëm ne di nit ku baax. Kii ni ma bette nit musuma bette noonu, ni mu bette Abass nit musuta bette Abass noonu. Mu toroxal ko, toroxal patriote yi, toroxal président Ousmane Sonko. Bayna Gueye ñëw jële ko ci mairie bi ngir daa rey nit. Macky Sall atte ko ne ko da ngaa rey nit, mu définitif. Am lu yoon may Bayna, Bayna dem jël la ko yoon may ginnaaw ba mu ko jàppee tëjlu ko ci kaso bi ci ay fen. Ñu war a def élection bi lundi, mu gis Abass ci candidat yi. Loolu ci boppam mooy bon xol bi, xolu Barthélémy Dias bi. Li koy metti di ko bonloo mooy Abass mi mu gis ci candidat yi moo ko metti. Mais par la force da nga koy gis ci candidat yi, te incha Allahu rabbi dana gagné élection bi, den meeru Dakar. Abass incha Allahu rabbi amul kenn ku ko mën a too tee doon meeru Dakar. Ku koy baare baayam juddoogut, yaayam juddoogut. Loolu moo la naqari. Waaw, loolu moo la naqari, ndax yow dafa dem ba ñi ngay àndal ak ñi ngay jëflanteel ak ñépp, ñépp xam na yow workat nga. Dangaa wor Khalifa Sall, moo tax Khalifa Sall amub candidat am. Waaw, Khalifa Sall nag nga mujj a wor. Waaw, Abass Fall mi nga toroxal ngir naqaral président Ousmane Sonko, ba président Ousmane Sonko ci kaso bi mu naqari ko lool, moom nga gis ci candidat yi mu nekk favori. Looloo la naqari, nga ne da ngay bind ay raquette, bindal ay roquette, ay roquette bind ko Bul yam ay cour suprême ak cour leen demal xee wala xon cour de la xee wala xon foo ci mën a dem ak ñun mën a doon, mënuñoo tey élection bi ñu doxal ko lundi ci kattanu Yàlla. Li la naqari saafara gud léegi de Bart, comme gis Abbas muy jóg ci kaw, da nga koy def de, te da nga koy gis incha Allahu rabbi. Li la naqari mooy gis Abbas ca kaw, da nga koy gis. Te yow li nga def ci ay tooxi doona ci meeru Dakar bii, da ngay bëgg keneen donn la ba duñ ko génnee muy tooxi doona yi, parce que bëggoo dossier yi Abbas ubbi ko si photo bi, maanaam bu ci Abbas toogee mooy deena. Booy ba suur élection bi, say mbokk jàpp la tëj ci néeg. Bu ngeen ko defut dana xaru. Bu ngeen ko li ko gën a naqari ci addunaam loolu la. Gis nga ku Yàlla jàpp yëkkati ko Bart, bu ko sax jéem a toroxal, boo ko jéemee toroxal yaay torox. Li nga doon yéeneeg di ko def ci kaw président Ousmane Sonko ak Abbas ak ñëpp daa daanu ci sa kaw. Yéenam néeg la boroom a ci fanaan. Toroxal gi nga doon jéem a toroxal nit ñi, yow yaa torox ba ne tot. Cour de la xeek, cour de la honk, foo mën a yóbbu roquette ak roquette lan ci yemale. Amul nit ku mën a fexe ba duñ def élection bi lundi, amut. Caaxaan yi ngeen nekk ba leen ko waay.